Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abin bi fiika Yàlla.
Le Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di jonganteb alquran bi ñu dippee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñaareelu édition bi, assemblée générale bu njëkk bi tàmbali nañ ko tey jii di alxames 11 ci weeru mai atum 2023. Mboolem ñi nga xamante ni ñoo jiite Grand Prix bi, di commission bi yor liggéey bi ci njiital Serigne Jili Abdou Khadir Niang, Serigne Fallou Seck, Serigne Moustapha Guèye ak mboolem kilifa ya fa daje woon ñëpp, ñoo daje fii ci kër Ñang, ci kër Serigne Sidi Ñang, ngir daal di amal assemblée générale buy wane yoon wi ñu teg ngir taxawal ñaareelu édition bi. Waaye yemuñ ca, leeral nan ni nga xamante ni moom la ñu tàmbali woon ci daaw ba ren, fa ñu jaaroon, liggéey ba na mu demee woon ak li nga xamante ni moom moo di yëg-yëg bi ci Grand Prix am. Waaye nekk noonu tamit ak li nga xamante ni moo di jàppandal gi mu amoo woon lépp, leeral nañ ko ci biir njotaay. Laataa nag ñuy teg ay yoon ak ay pexe ak ay xalaat ak yeneeni programme yu bees ngir doxal ñaareel édition bi. Ñu fàttali nag am na leneen lu yokk ci biir Grand Prix bi, ndax kat Serigne Touba tànki kanam rek la am, waaye amul tànki ginnaaw. Kon mboolem kilifa yi daje woon nañ fa daal di sumb li nga xamante ni mooy ñaareelu édition bi, maanaam di ñaareelu yoon bi nga xamante ni moom la ñu amal la Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu fàttali ni daaw moo nekkoon bu njëkk bi, ren jii ci 2023 nag ñu tàmbaliwaat ko tey jii di ndaje mu mag a mag mi nga xamante ni ci leen doon tënk mbooleem leen jëlee woon ca bu daaw ba ak liñ fas yéene amal ci bu ren bi. Mboo ña fa yëkkati kàddu nag ci kilifa yi bokk na ci Sëriñ Xaadi Jaxate bi nga xamante ni moo jiite laj na taxkim du kuréel gi yor wàllum atte bi, ak Sëriñ Moustapha Guèye bi nga xamante ni mi ngi doon coordonnateur général bu la Grand Prix international si Ahmadou Bamba. Ñoom ñaar ñi yëkkati nañ fa kàddu, ñu déglu leen, ñu daal di leeral laka lan jëlee ci beneen ndaje.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen balu xaq, di leen baal xaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal, di jiital ci ñaan yi saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan suñu borom yokk aw fanam ak wéram te gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kawe njort te naan ko moom ci barke sëriñ bi. Gannaaw loolu, tey jii ni ngeen ko gisee, jaayisatu Cheikh Ahmadul Khadim alamiya li tahfiisil Quraanil Karim ñoo am ndaje fii ci Touba Kër Ñang, ci kër Serigne Sidi Ñang, ci njiital Serigne Jili Abdou Khadir bi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, ànd ci ak commission yi ak lu bari ci membre yi. Mu mel na def assemblée générale, tënkaat liggéey bi li weesu woon, def ab appel ci première édition bi nga xam ne moo jàll ci 2022 bi, incha allahu di waajal bii ñu jublu tam war a nekk ci 4 safar bii ñu jëm ci waajal màggalu Tuuba. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, ay jéego mi ngi am, ndax lancé waat nañ ko, yëgal ko kilifa yi, ñu yeesalaat ndigal la. Lijaan yi tamit tàmbali nañ seen liggéey, lu ci mel ne lajnatu tasjil nga xam ne moom ci ñi ci jiitu la bokk, lancé woon na mbindu mi incha allahu taala bañ toll ci war ko jeexal. Incha allahu saabu jeexee, lajnatu taxkim ñoom it waaj nañ ba jekk ngir def farsi bi war a dajee ci benn ci barab yi kër Serigne Touba gële ci jumaa ji wala ca Daarul Manaan, fu mu ci doon rek incha allahu, ngir gone yi ku ne xam ne ni ñuy taree, dañuy jaaree ci xarala yu bees yi, kenn ku nekk tari ñaari barab, def ñaari vidéo ci ñetti faran yépp, moo xam muy Xifsu ma tajwid ak xifsu ma tajwid wa tafsir ak xifsu ma tayassar bi, lu mu ci doon rek xale bi day tari ñaari vidéo yónnee ko. Ren nag xëy na la cay ak soppiku mooy dañ koo tënk lépp ci riwaayatu Warsh. Ren dafa tari bi dafa tënku ci riwaayatu Warsh, donte furon yi moom continué na nañ nga xam ne noonu la ñu ko xamee woon. Incha allahu taala kon dootul yàgg dara, bu jotaay bi jeexee ba ñuy def conclusion yi dinañu def timing muy calendrier bi, farsi bi kañ lay tàmbali, gannaaw boo xamee ne tasjilaat yi jeex na.
Xam ngeen ni mbind mi tàmbali woon nañ ko ci le 25 février bi passé,
Su ko defee nag ak bis yi nga xam ne war naa am muy ay journée de sensibilisation ca Masaalikul Jinaan ba ñuy àgg ca
ñu ko dawalee weer mel na dat boobu xaw naa gàtt ci ñu yokkaat
safar, woo mbooloo mi ca saal bu mag bale ca kër Cheikhul Khadim ga ca Daarul Manaan ngir defe fa xafla xitaamiya bi ci teewaayu kilifa yi, muy Sëriñ Modou Xabaan mu Cheikh Mouhamadul Fadal mi sëriñ bi dénk liggéey boobu, ak Cheikh Mouhamadul Bachir mu Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ bi ci màggal gi, te liggéey bi mu dugal ko ci liggéeyu comité d'organisation màggal bi ba tax ñu di ko jeexale ci weeru safar ca 4 safar, te 4 safar it ngeen xam ne bis bu ràññu ko la ci weer wi ngir la nga xam ne suñu borom jagleel na ca sëriñ bi.
le 31 mars. Gannaaw bi ñu dajawaat ko Sëñ Tuubaa, gis ni léegi des na janvier, des na tuuti, mën nañ ko yokkaat ñu yóbbu ko ba le 15 mai bii ñëw incha allah, xam naa mooy altine bii ñëw. Yaakaar naa ci la war a tëj nag définitivement, nga xam ne bokkutoon ba booba xanaa déwénati, waaye édition bi moom carrément. Bi ñu ci jógee le 28, le 28 mai ci lañ fas yéene def farce bu njëkk bi, maanaam mboolem ñi yónni woon seeni vidéo pour bëgg a bokk, le 28 boobu ci la lañ na tahkim bi di daje nag pour càmbar vidéo yooyu nag, di ko déglu kenn par kenn, ku ci ne ñu déglu ba may la say point ba ñëpp jeex, ñu xool ñi ci jiitu.
Kon daal foofu la ñu toll woon ci tolluwaay yi. Ñu ngi ci ànd ak sëriñ Maam Serigne Lo mi ngeen gis nii, muy kenn ci mbooloo mi, di kenn ci borom daara yi, ba noppi dëkke fii, am ci taxawaay lool, mu ànd mu wuutu fi mboolem lajna tahkim bi.
Ñi ngi doon tàmbali discussion bi ci forum bu ne, branche bu ne ñaata version.
Ñoom it ñu nekk ci ay liggéey, am na ñoo xam ne sax ñu ngi ci yoon di ñëw incha allahu taala. Kon ñu ngi jégalu foofu di wàccee suñu kàddu.
25, waaw, le 25 mai, waaw, mooy farce bu njëkk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu fii ci kër Ñang, Sëriñ Sidi Ñang ci Touba. Di leen siyaare bu baax a baax, di jiital ci siyaare bi ak ñu fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ko ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te yokk ak wéram. Di ci teg Cheikh Mouhamadul Xabaan mi nga xam ne mooy yor lépp lu aju ci daara alxuraan yi fii ci Touba, moom la ko sëriñ bi dénk, ak Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo yor kàddoom di doxal lépp lu aju ci liggéey bi yoon wi. Ñu nuyu bu baax a baax, di sant mbooloo mi nga xam ne ñoo fi daje woon tey, ñëwoon ci waxtaan bi nga xam ne Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul international ñoo ko woote woon tey fii, muy assemblée générale boo xam ne dañ ci doon waxtaane lépp lu aju ci liggéey bi, li tàmbalee ci bi ñu ubbee édition bi, muy édition 2023 bi ñu ko ubbee ba léegi, li fi jot a jaar lépp ñu leeral ko, teg ci itam mboolem programme yi nga xam ne moo nekk ci sunu kanam, moom itam ñu doon ko gaaral mbooloo mi ngir ñu joxe ci seen xalaat. Xam ngeen liggéey bi liggéey la boo xam ne liggéeyu mbooloo la boo xam ne kenn ku ci ne def ci am xalaat, am ci taxawaay. Xalaat yooyu nag lañ daje woon tey di ko taatan ngir bëgg ko yóbbuloo ci li nga xam ne moo des ci étape bi nga xam ne moo def ci liggéey bi, ci njiital sëñ Abdou Khadir Niang, muy sëñ Jili Niang mi nga xam ne Yàlla dogal liggéey bi ci loxoom la tàmbalee, ak sëñ Fallou Seck mi nga xam ne mooy coordinateur général bi. Ñu teewoon fi ak mboolem membre yi Grand Prix ñu ñëwoon teew tey ci jotaay bi ngir waxtaane lu aju ci liggéey bi ak lu koy jëmale kanam. Xam ngeen nag liggéey bi ci tolluwaay bi ci gën a ràññiku fi mu ne nii mooy inscription yi mi ngi jeex altine bi di ñëw incha allah, tolloo le 15 mai ci lañ fas yéene tëj mbindu mi. Képp koo xamante ni amoon nga dongalu bëgg a bindu, altine le 15 mai incha allah lay tëj. Bu ñu ci eggee nag ci la ñuy tëj mbind mi définitivement. Xam ngeen ni jeexoon nañu yokkaat ko, mu jeexaat ñu yokkaat ko, bii nag mooy dernière fois bi incha allah ci lañ koy tëjee. Bu ñu ko tëjee nag danañ daje alxames le 25 mai pour lajnat tahkim bi, ñu déglu mboolem ñi nga xamante ne ñoo participé, envoyé seen vidéo ngir ñu déglu leen, càmbar leen, kenn ku ci ne ñu natt sam njàng, xayma ko, may la point yi lay may. Bu ñu noppee ñu xool ñi ci jiitu, ñoo ñi ci jiitu incha allahu taala. Ñi ngi am cérémonie bu mag boo xam ne itam ñi ngi koy waajal fële ca Masalikul Jinaan ci kàttanu Yàlla. Ñu jàpp ni ba ànd ak dogal ba le 17 juin lañ koy def incha allah ca Masalik, niñ ko defee woon daaw. Gone yooyu nga xam ne ñoo raw ci première segg bi, ñoom ñëpp dañ leen yóbbu foofa, gaaral leen ci mbooloo mi, ñu xam ne ñii ñoo participé ci Grand Prix ci Ahmadou Bamba, waaye itam mooy groupe bi nga xam ne Yàlla dogal na ñoo jàllagul ci première segg bi. Segg boobu nag dana am yeneen seggaat yi ci topp, ndax xam ngeen ni bëgg nañu final ba incha allah Bu ñu cay egg, ñu fekk ñu am xale yoo xamante ne yu am niveau lañ, yu am qualité lañ ci seen jàng ci côté yëpp. Kon bu ñu doon tënk jotaay bi tey, dañuy wax ni assemblée générale la boo xam ne mën nañu wax ni bi première édition bi commencé ba léegi, bii mooy jotaay yi nga xamante ni moo gën a mag ci mboolem yi nga xamante ni defaguñ nañ ko. Dëgg la, bureau bi danañ daje, ñi ngi doxal liggéey bi, dara taxawul, waaye nag woote mbooloo mi ñëpp maase ñëw, bii mooy première fois ci première édition bi. Kon ci tënk, ci kàddu Serigne Fallou Seck mi nga xam ne mooy coordonnateur général, mi ngi taxaw ni ci sama wet, jébbal ma kàddu gi rek. Ñi ngi sant mboolem ñi nga xamante ni ñoo teewoon jotaay bi, bàyyi seen yitte, waaye itam mboolem ñi nga xamante ni ñoo participé ci waxtaan wi, joxe seeni xalaat, muy xalaat yoo xam ne ci la liggéey bi di mën a dëgg, ci lay mën a joggi ba mën a dox, mën a taxaw. Ñooñu itam ñu ngi leen sant bu baax. Ñi nga xam ne itam dañoo bàyyi ko ci ay barab yu sori, bàyyi ay yitte yu bare bari, ñëw ngir Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alxuraan. Ñooñu itam sëriñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di sant itam sëriñ Sidi Niang mi nga xam ne moo ñu dalal fii ci këram tey, def ay teraanga yu rëy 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 yoo xam ne ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ak alxuraan moo tax mu def ko. Ñooñu itam ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ci turu Grand Prix bi, di ko ñaanal Yàlla lu mu mën ren bu déwénee Yàlla mën lu ko. Kon daal ci tënk rek, xam naa sëriñ Fallou fekkee am na kàddu yu ci dolli, bu ko amut itam macha allahu taala. Sëriñ Xaali Jaxate itam xam ngeen ni moo jiite lépp lu aju ci wàllu mbind mi ak lañ na tahkim bi, moom itam teewoon na fi, waaye ak yitte daboon ko ba yeewu na léegi ci waaw. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ fi doon tënk tey incha allahu taala ci réunion bi.
Bu ñu wax xaaral.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñu wax ñu ngi sant bu baax a baax Sëriñ Saliou Niang mu teew fi ci teewal fi xalifa bi sëñ Mame Bara Niang, moom itam ba liggéey bi dooree ba léegi mu ànd ko ñun, fu ñu woote ab jotaay rek mu ñëw teew ànd ak ñun liggéey bi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Waaye itam sëriñ Abibou Diop mu sëriñ Modou Lamine Diop Dagana teewal fi Sëriñ ji moom sëriñ Saliou. Sëriñ ji itam di ko am solo ci liggéey bi, koo xam ne di wasila ci sëriñ ji mi nga xam ne moo sos liggéey bi. Moom itam ba ñu tàmbalee liggéey ba léegi mën nañ ne jataay yi mu téyewut mënees na ko wàññi. Jataay yu bare bare day bàyyi liggéeyam, bàyyi xat-xatam, bàyyi mbooloo ma koy seet, ñëw teew ci liggéey bi. Loolu lépp di wane jox ku mu jox importance liggéey bi, waaye jox ku mu jox importance alquranul karim. Kon sëriñ Abi bi ci turu Grand Prix bépp ñu ngi koy jox ay cant yoo xam ne da koy yóbbu ci sëriñ Jiili moom sëriñ Saliou ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo fi teew rek, bàyyiwuñ kenn, dañu bañ a lim muy gudd, waaye ñi ngi sant ñëpp. Lañ na tanzim beeg ñu yor wàllu organisation beeg, ñëpp teew nañ fi. Di sant wàllu média bi, ñi nga xamante ni ñoo fi teew, Xadim yaa ngi fi teew, Kër Ñang TV, ñoom ñëpp teew nañ fi macha allah. Ñoom ñëpp itam xam ngeen ni ci partenaire yi liggéey bi lañ bokk, bañ tàmbali liggéey ba léegi ñoo ko ànd. Waaye itam sunu sponsor officiel bi nga xam ne mooy Fari Industrie, ngeen xam ne mooy liggéey tàngal ju neex jooju ñuy wax bëgge ak ndox mi ñu sell mi ñuy tuddee waalo ak boisson pëns bi nga xam ne day sawarloo yaram. Moom itam gis ngeen ko, ñoom moom ñun ñoo ànd liggéey bi. Moom itam macha allahu taala ñu ngi koy doolee dénk mboolem taalibe yi, ñu xam ne ñii ñooy ñi nga xam ne ñooy jàppale liggéey bu alxuraan bi. Kon ñoom itam li ñuy liggéey na ci kenn ku ne barkeel, kenn ku ci ne jàpp ci, ndax li ñuy def ñu gën ko mën. Ndax liggéey Sëriñ Tuubaa alxuraan nag, képp koo xamante ni bàyyi nga fi pom ak caaxaan yi ñëw di ko sponsorisé, kooku taalibe yi ci boppam ñoo la war a téyel seen bopp. Kon Fari Industrie mi ngi noonu ak tàngalam ju saf ji njeer macha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon mbokk yi, mi ngi noonu, dégg nañ kàddu yi fi jógee di kàddu yi sëriñ Xaadi Jaxate ak sëriñ Moustapha Guèye. Le Grand Prix international si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yëkkatee na beneen jéego jëm ci ñaareelu édition bi. Le Grand Prix mooy gërëm mboolem ay partenaire am yi ànd ak moom ci bile liggéey.
Bismillah fii nii ak daara yàllaaw sawi baqa abi bi fiika yàllaaw.